Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko def. Dañuy bëgg rek heure bu actualité amee ñu nekk au cœur de la diapason pour mën leen ko servir. Ci noonu rek la ñu seetsee ki nga xam ne moo di Lamine Gallo, nekkatul ku ñuy présenté école de lutte Balla Gaye, fas yéene sekk ak moom waxtaan ngir mu daal di indi ay leeral, waaye tamit ñu gëjoon ko gis lool. Lamine, noo def?
Maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal réew mi tamit yàlla na fi jàmm yàgg. Balaa bii fi nekk, rawatina nga xam ni jeunes yi ñu ngi forcé di dugg ci géej gi ndax dëkk bu metti ba ay bakkan di si rot. Maa leen di ñaanal ñi seen bakkan rot yëpp, yàlla na suñu borom jéggal te xaare leen si àjjana yu kawe kawe yi. Te xam ni li may wax, message bi may lancé mooy sama moroomu jeunes yi rek, muy àdduna yàggul te dara jarul yàkkamti. Wërsëg moom jarul yàkkamti, ku sunu borom tudd rek ne di nga am rek di nga am. Mais am na yenn yoo xam ne nii pour lancer leen rek dara jaru ko ci, ay dugg gaal yi ak di voyage si risque ak yooyu moom su ma sañoon moom nañ ko bàyyi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baaluwaat ak encore une fois ñëpp, di nuyu tamit sama waa parking, waa Lamp Fall automobile. Maa ngi nuyu sama gars yëpp, ku ci mel ni Ndongo Balla, Mambay Africa, ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar.
Tamit ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la wax dalal jàmm ci biir Univers Info TV. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne moo di làmb. Suñu waxee làmb dañuy wax école de lutte Balla Gaye. Gars yi gëj nañ la gis trop, ndax yaa ngi ci biir wala ba léegi?
Waaw, man maa ngi ci école bi ba léegi. Man su ma nekkul école de lutte Balla Gaye, fan laay nekk feneen? Man sama jógee école de lutte Balla Gaye mooy sama bàyyi làmb. Man bis boo leen toogee dégg ñu ne Lamine nekkatul école de lutte Balla Gaye rek, mooy kenn dootuma gisati si làmb. Mais école bi ndénkaane la, ñëpp xam nañu Père Balla Gaye 1, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, yàlla na ko yàlla yërëm te àtte ko ci yërmandem ak bépp papa bu mu fa fekk. École bi mooy sama école, sama école la, sama yëf la, du alalu keneen. Te yaakaar naa ne ku yor sa yëf nag doo ko bàyyi ginnaaw di dem ci leneen. Maa ngi ci, xëy na saison bee tëj, ma nekk sam bopp, concentré wu si liggéey bi. Loolu la rek moo tax gisuñu ma, tinuñu ma, mais du leneen.
Am na solo, yaa ko wax sa biir wax ne nga sa ndénkaan la, école la. Tey jii boo ñu doon waxal briefing école bi nan lay doxee ak ñi nga xam ne mbër yi nga xam ne ñoo ci nekk, ndax ñi ngi respecté li nga xam ne moo di entraînement yi?
Waa école bi moom wax dëgg yàlla, macha allah quoi, ñu ngi ñaan yàlla comme liñ am daaw rek suñu borom gën koo yokkaat, ndax xam naa du yombaat nag, dadul yombaat, mais dañuy ñaan rek yàlla kàttanal ñu, dooleel ñu ba lépp luñ ci bëgg rek suñu borom defal ñu ko. Mais école bi daal jàppal di ça va quoi, wax dëgg yàlla, alhamdulilah guddi yuñ toll.
Mbër yëpp ñu ngi ñëw entraînement?
Ñoom ñëpp, xam nga fi ne ni saison bi daa tëj, si hivernal lañ nekk. Soo xoolee ñoom ñëpp, ñii ñu ngi salle musculation, ñii ñu ngi ci dini, ñii ñu ngi fépp. Man am na si ñoo xam ne nii nag ba léegi maa ngi ñoom ñooy ànd entraînement, ndax man nii nga ma gis lu munti doon liggéey bi, xam nañ ni sport dama ko bëgg, daa nekk sama yaram. Fu 5 heures jotee ak lu mu xat-xat dinaa taal sama oto dem diin ya, ànd ak quelques mbër yoo xam ne ñu munta ñàkk la, dem entraîner. Mais léeg-léeg ñu dajandoo fa ensemble, mais ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi, ndax fi mu ne nii moom tollatuma si naan diw defal nii, defal nii, defal nii. Da nga leen di bàyyi ñu nekk seen yaram, ndax fi mu ne nii moment biñ toll nii mooy moment hivernal. Da nga leen di bàyyi ñu liggéey ak seen xel ak xel mu dal. Si loolu lañ toll fi mu ne nii.
Am na solo. Tey boo doon wax tey si biir école bi, yan mbër yi nga xam ne moom teg nga leen loo xam nga ni ñii am nga ci ñoom yaakaar tey boo doon briefing école de lutte Balla Gaye?
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ndax soo xoolee da ngay xool at yi passé, tey ji école de lutte Balla Gaye dafa amoon ay ténor ku ci mel ni Balla Gaye 2, maa ngi koy nuyu au passage, Elton, Les 2, ñoom ñëpp dañ fa nekkoon, ay Baye Mandiaye, ñoom ñëpp. Mais soo xoolee durant bi ñoom ñëpp bàyyee wane ginnaaw, Elton tukki na, Les 2 nekkatu fi, tukki na, Baye Mandiaye tukki na, ay ñoom Pape Konaté, ñoom ñëpp. Soo xoolee yeneen relève yoo xam ne ni ay produits yu Lamine lañ yoo xam ne génnaan nañ fi, ku ci mel ni ay Fils de Balla, ay Youssou Ndour, Caatu Daouda Fall, ñoom Dugar Pël, Lat Dior, Lo Karim. Tey jii su ma fi nekkee rek di lim damay juum, ñoom Ndigal Gàkko 2, ñoom ñëpp ñuy ay jàmbaar, ay xale yoo xam ne mooy loolu, ñoom ñëpp am naa si ñoom yaakaar te ñu ngi ci yoon bi. Jackson Géejawaay mbooloo la nekk, waaw, moom nekk école de Balla Gaye, Géejawaay mbooloo la nekk.
Comme ñoom ñëpp am nga ci ñoom yaakaar?
Ñoom ñëpp, école de lutte Balla Gaye amul kenn, ndax xam nga tey ji Père Balla da ka daan wax, dañ daan toog ñun ñëpp. Tey ji ku ne ma woon doo nekk mbër, du ma ko gëm. Mais Père Balla da daan toog ne yéen ñi ñëpp mënoo leen nekk mbër. Da ciy am ñoo xam ne ëllëg tey bisa gi ñëw, ñii lii la ñuy doon, ñii promoteur la ñuy doon, ñii dañuy dem voyage yi, ñii ànd ak mbër lañu, ñii nekk entraîneur. Tey ji wax jooju moo ñëwaat. Tey ji da nga xool ñun ñooñu ñëpp biñ ci nekkee, gis nga Balla Gaye 2 rek ngeen si dégg te moo ci nekk. Te ñu maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, yàlla na ko yàlla yeggaleel carrière am en beauté. Mais jàppale ñun ñi si nekkoon ñëpp, gis nga les deux tukki na, Elton tukki na, man maa ngi nii teewul maa ngi ci làmb nekk entraîneur, mais maa ngi ci njaayam oto yi ak yeneen ak yeneen. Tey ji ñoom ña fa nekk ñooñu ñëpp mënoo ne kii mooy mbër mi, mënoo koo wax ne kii koo ne si kii mooy mbër mi rek ndax nga sa bopp. Tey ji suñu borom mooy xool ki ko ci neex rek mu seppi ko. Mais maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak tawféex. Ku ci borom ku si nekk rek sa wërsëg su nekkee ci làmb ak li nga xam ne nii sa carrière foofu la toog rek, nga xam ne suñu borom moo ko tudd quoi, moo namb lool si yow.
Sànq sa biir wax yaa ngi naan Balla Gaye 2 yàlla na ko yàlla defal carrière. Mu mel ni da ngeen gëj a déggante wala yéen ñaar relation bi dafa demeewul noonu?
Non, du question la, du temps bi la, temps bi. Man Balla Gaye maa ngi moom mënuñoo jote, amuñu benn problème. Su ma ko woon fii mu toog daf may wuyu, su ma wooyee damay wuyu. C'est que sénégalais yi ñoo mënut a comprendre benn affaire. Balla Gaye ba ñuy ànd xale la woon, may xale, te ba léegi ay xale lañ. Mais boobu mën naa ne am na responsabilité yu bari yoo xam ne teewuma ko woon. Moom it tey jii mooy loolu, ñun liñ mënoon mooy jàppale ko xarit ak xarit. Mais tey jii soo demee ba am soxna, am ay njaboot, kon am na loo xam ne nii kat il fallait ngay nekk sa bopp. Tey jii loolu te da ngeen may fekk si liggéey heure bi mënu ma taa tamit di bàyyi sama liggéey. Balla Gaye su nekkee ci liggéey, ñun ñëpp dañ koy bàyyi mu nekk ci liggéeyam, parce que xam na ni loolu moo koy may. Man heure bu ma nekkee sama liggéey dama ciy nekk, mais su ma amoon envie seeti Balla Gaye damay taal sama oto léegi dem seeti ko. Mais man sama temps bareetul, jot gi bareetul, dara bareetul. Mais Balla Gaye jotewuñu dara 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 dara. Mais nit ñi nag kuñ gisul ñuy gis, dañuy bëgg di gis nit ak nit suba ak ngoon, nangam ak sangam, patati patata, te àdduna doxewul noonu. Balla Gaye jotewuñu dara, sama xarit la, sama waay la.
Fan yi nag ñu gis ko moo giite ngaas moom ki nga xam moo di Sa Thiès rakkam. Tey boo doon ñu wax problème bi lan la exactement diggante Sa Thiès ak Balla Gaye?
Non, démb waxoon naa sax, ndax am na ku ma jëloon ma wax ci. Ñoom ñaar amuñu benn problème. Diggante nag xoolal jëkkër ak jabar sax dañuy nekk si biir néeg, léeg-léeg ñu xiiroo wala ñu ŋaayoo. Mais Balla Gaye na xam ne Sa Thiès raxam la, Sa Thiès na xam ne Balla Gaye kilifaam la, ndax kilifa du tuut. Ndax Balla Gaye tey jii Sa Thiès, Balla Gaye defal na ko lu ne, te fi mu jaar ak moom yëpp jarul toog fii si média di ko expliquer. Sa Thiès na jox cër magam, magam it jël raq delloo ko cër bi. Mais gis nga wax yu bari te ñi nga xam ne nii tey ji ñooy ànd ak ñoom ak ñooy nekk ak ñoom, nañ bàyyi wax yu sew yi ñooy indi yi yëpp. Ñun bi ñuy nekk kër Balla Gaye di fereke di fa nekk, ñun ay ñoom Baye Mandiaye, ñun ñooñu ñëpp famille la ñu woon. Bët yi ma doon xoolee Sa Thiès laay xoolee Balla Gaye, Balla Gaye bët yi ma koy xoolee laay xoolee Sa Thiès, moom laay xoolee Baye Mandiaye, te ñun ñëpp moom la ñuy xoolantee. Mais mbir soo si duggee di am looy gën a lënte rek, yii du si mënta ñàkk. Balla Gaye nit ku baax la, amul benn problème, xol bi dara nekk si. Mënoon ngaa dem léegi toog di wax ak moom mu jooy ndax fi ni mu mel si ay raqam. Mais seytaane yi ñoo leen bàyyiwul quoi, te seytaane dañ leen war a bàyyi, ndax Balla Gaye benn faute rek la am. Démb waxoon naa ko, muy dafa nekk benn nopp de trop, te àdduna nit doo doxee noonu. Balla Gaye ni mel sunu borom moo ko def noonu, kilifa la, mu neex mu naqari, ku mu neex ku mu naqari, Balla Gaye mun a wax ba du kilifa Sa Thiès. Kon amaana am na yu bëri yoo xam ne ni moom moo koy toloore rek, muñ ko, xam ne kilifa rek lu ñëw rek da ngay nangoo mu dal sa kaw, ndax noonu la àdduna doxee. Sa Thiès nag moom it na xam ne Balla Gaye kilifaam la, ci lépp lu mu war a nekk ak lu mu war a dugg war na cee mën a waxtaan ak Balla Gaye, ndax yaakaar naa ne su dee si wàllum làmb ak lu dul làmb moom warul am fenn royukaay lu dul magam, ndax gis nga magam ni muy dundee, gis na magam fa mu leen jëlee ak gis nga fi mu leen yóbbu. Kon na jël magam def ko royukaay. Te seytaane yi si nekk naan dañoo am problème ak da gaa problème am na, mais nañ fexe ñu nekk si jàmm, moo gën ñuy toog di leen wili pande, ndax mag ak raq lañ. Tey su metti woon ba metti si Balla Gaye, balaa moo gis kenn Sa Thiès lay gis. Sa Thiès su metti woon ba metti, balaa moo gis kenn Balla Gaye lay gis. Kon nañ xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay, te yàlla na leen yàlla musal seytaane, musal leen si cat ak làmmiñ, te nuñ gën a mën a àndaatee rek yàlla na ko suñu borom def mu gën a ñu gën a àndaat.
Mais Lamine, problème bi lan la?
Non, problème non xaw ma ko, ndax xam nga la problème de famille la. Tey jii su ma ci xuusee rek mën naa juum, te man bëgguma di wax loo xam ne wóoruma. Man ñoom sax ñu ngi may dégg, xam nañ ma, man du ma dugg ci vie privée jàmbur. Man samay mbiru bopp rek doy na ma. Man moo tax damay jug sax naan rastala, man nii nga ma aw ma xarit, aw ma àndandoo. Man sama liggéey mooy sama xarit. Su ma paree du ma fréquenté wu ma nit. Ñoom ñëpp, du Balla Gaye, du Sa Thiès, du kenn, ñoom ñaar ñëpp gëj nañ maa gis. Su ma nee gëj nañ maa gis, Balla Gaye jouru combat Youssou Ndour bi ñu koy taxawal moo kii doomu daangu alburax lañ gisee kaf foofu ree, ñoo bokk añ sax, toog bokk duy bool di añ.
Sa Thiès bërkaati démb, même pas 2 semaines lañ bokk fii match stade Ndiarème, mais am na détail yoo xam ne du ma si dugg ak ñoom, ndax Sa Thiès sama raq la, Balla Gaye sama xarit la, ñoom ñaan ñoo bokk ndey ak baay. Nañ xool nu mu gën a rafetee rek ñu def ko. Mais tey jii mënuma laa wax lii lañ jote moom. Mënuma laa wax ndax bëñ ak làmmiñ yooyu mën na doon problème bu ndaw, nit ñi aggravé ko yokk ko. Mën naa sax bañ a doon problème, nit ñi génn wax ko. Sénégal moo demee noonu.
Tey boo doon wax, est-ce que nekkul dafa am ñoo xam ñoo nekk ci suuf di leen jaxase?
Waaw, loolu daa mën a ñàkk. Loolu du da ngay toog dégg tey jii xaritu Sa Thiès wax lii wala xaritu Balla Gaye wax lii, doone sax tey jii ñiy ànd ak ay jegelande wala da loolu mënut a ñàkk. Léeg-léeg nit wax tey jii gros mot boo xam ne yow ba nga koy wax waxee woo ko pour dara, fekk yow xamoo ni gros mot nga wax. Loolu rek mooy indi yi, du leneen.
Mais yow tey en tant que nga nekk école de lutte Balla Gaye, est-ce que dox nga ci tey li nga xam moo di ay tànki jàmm?
Non, man mënuma ko cee dox, tuuti naa ci torop. Tey jii Sa Thiès woo naa ko fi téléphone, te bi ma ko waxee lenn la mooy: Omar sa kilifa la, bul tontu, bul wax. Kii lu mu la wax rek moo la ko war a wax. Tey jii su la keneen génnoon wax attaqué ko, ndax am nga si plein droit, mais jàppal ni sa mag la, lu mu la wax rek moo la ko war a wax. Ndax man damaa bëgg nit kuy doxee, ndax àdduna fii soo fi bëggee nekk Sénégal gi faaw nga yor mental bu xeere, mental bu fer pour mën a nekk. Ndax nit ñi chaque jour dañuy wax yoo xam da lay déstabiliser, muy ki nga bokkal ndey ak baay ba si jabar sax. Léeg-léeg nee naa la sa jabar di nga coog moom mu wax la loo xam ne nit ñemewu la koo wax ci biir néeg bi, te teewul soo génnee da nga ko war a toog gérer ko, muñ ko, xam ne kii mer la rek wala xëy na am na lu tax mu wax lii. Mais loolu lépp da nga koy lijjanti ak sa bopp, mais pas ay wax quoi. Ay wax fajul dara, day indi ay coow rek.
Mais est-ce que tey jii problème bu amee du ñu yedd Sa Thiès, ndax nga xam ne moo di Balla Gaye tamit kilifa am la?
Tey jii déggoo lu ma la, Balla Gaye même su tooñoon, man suñ ma taxawee di ma laaj, Sa Thiès laay jël lépp toor bi yëpp jox ko, ndax Balla Gaye mooy kilifaam. Tey jii Balla Gaye même su tooñ dee moo tooñ, suñ toogoon di wax Sa Thiès laay jël toor bi yëpp jox ko, ndax Balla Gaye mooy kilifaam ak lu mu mënti doon. Tey jii ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, te lim ñu di li muy digale chaque jour tey sax yi lu mu daan digale mooy lan? Mag jiitu raq topp. Kon Sa Thiès na topp ci ginnaaw Balla Gaye rek, xam lu ko Balla Gaye wax tamit taxul mu bañ ko, xëy na da koo bëggal lu baax rek. Am na yenn yoo xam ne nit dina la wax wax yoo xam ne ni nga yaakaar ni kii dalaa bañ, fekk dalaa bëggal lu baax rek, fekk xolam moo lay xool, xëy na xolam di xool muy tàng ci yenn yi ba il fallait mu génne ko quoi. Xëy na loolu la rek, mais Balla Gaye ba nu muy bañee Sa Thiès, yooyu sax du ma ci débat. Yooyu joru sax débat.
Tey ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye, est-ce que ni mu doxalee doxin la, le fait que mu toog ci télé di wax ñoom ñaar erreur bi ba bay pointé ki nga xam ne moo di Sa Thiès doigt, di wax ni que rakkam la, warul comporter noonu, est-ce que loolu wax la bu mu war a wax ci réseau yi wala?
Mooy li ma la wax fii rek, nee naa la Sa Thiès nit ku yaru la, ku ma respecté la, ku baax la. Sa Thiès man gisuma ci moom défaut. Xam nga défaut ban laa gis ci moom? Mooy jikkoy xale. Xam nga jikkoy xale nag day def yëfi xale rek, te loolu sax soo toogee ak Sa Thiès sax da ngay xam ne kii amul benn problème, xale la. Mais Baye côté bi mu waxee, man amul benn tey jii benn critique bu ma koy critique, ndax Baye dafa jël exemple ci moom rek. Tey jii Baye soo xoolee benn côté da koo war ne man lu ne dégg naa ko, lu ne dégg naa ko si ndax Aziz, mais teew damaa tafu sama mag rek, xam ne sama mag amam mooy sama am, ñàkkam mooy sama ñàkk, te damaa bëgg kilifa kilifa. Tey jii mooy li ma la wax, Baye dafa jël exemple bi yëpp jël ko ci moom pour wax Sa Thiès royal ci man, bul déglu nit ñi, kii sa mag la, kii sa lépp la. Baye exemple bi mu jël noonu, loolu mooy yoon, ndax tey jii mënul jël tey nee naa la même su Balla Gaye tooñoon, Baye du toog naan Balla Gaye tooñ, ndax parce que kilifaam la. Baye nee na leen ñaata yoon la ko Aziz wax wala Aziz def ko loo xam ne da ciy bëgg a reyanteeg moom mu bàyyi ko, wala mu gis loo xam neexu sa. Mais gis nga àdduna lépp loo gis communication la. Sa Thiès gis naa Balla Gaye def na ma lu ma metti, ma communiqué waxtaan seeg moom, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo koy lijjanti ma ak moom, du kenn. Maay taal sama oto dem ba këram, ñëw jàmma sante, nuyoo, patati patata. Too demee buri defal la ndékki lu neex nga ndékki, wala nga añ añ mu defal la añ bu baax nga añ ba suur. Jékki-jékki dina toog, xam na ni am na nu mooy nooy ñëwee si kër gi, buri dina xam ne kat Salif mi daa soxla magam, xëy na waxtaan la bëgg, day génn, wala keneen ak keneen ku mu fa nekk génn. Suñ fa nekk nga ne may ne ma damaa soxla Omar, damay dem, wala nga bàyyi bay dem na ko Omar dama la soxla woon 2 minutes damay dem, wax ko ko. Mais Sa Thiès rus na Omar, da koo jox cër, xam naa loolu, mais wax ko ko loolu wàññiwul dara. Balla Gaye su gisee loo xam ne Sa Thiès def na ko mu metti ko, na ko woo wax ko ko rek, ne ko nangam ak nangam ak nangam, sama rax nga, tey jii ñii ñëpp ngay àndal, dëgg la gaal ñoom ñoo lay sonnal, mais maak yow ñoo bokk benn deret. Su ma gisee lu ma metti du ma fi dégg di ko wax si média, du ma fi dégg di ko wax kenn, dama la koy wax directement. Ndax man mii di wax ak yow, suñu kër ñetti raq yu góor laa yor, kenn ki laa fa nekkal, ki topp si man, ñi si def ñëpp voyagé nañ, nekkuñu fi. Mais kenn ki sax tey jii kilifa la, sama raq yu góor yëpp ay kilifa lañ.
Mais teewul su ma gisee loo xam ne du yoon, dama lay woo ba nga ñëw fekk la ba sa biir ni ñaari jabar la yor. Dama koy fekk ba biir néegam, ma ne jabar ji: "Amina, may ma ma génn", wala ma ne: "Aysata, may ma ñu génn", ma wax ko li ma koy wax pare génn te du si teg baat. Moonte du dara, te su neexoon mu ne kii ëpp ma xaalis, ëpp ma dara, du ma wax dëgg. Mais kilifa daa am nooy doxee quoi.
Mais est-ce que Baye Ndiaye tamit ni mu ko waxee en public waroon na, est-ce que waru woon a jël tamit li nga xam moo di téléphone am woo ko, mu gënul woon mu nekk en public di ko wax?
Baye Ndiaye deful dara, yéen a def dara yéen, ndax yéen a ko laaj publiquement. Tey jii su fa nekkoon di raf di nëbbatu wala di am nu muy waxee, da ngeen dañ koy juger de naafiq wala tricherie. Mais Baye nee na leen xuusu si lu bari. Baye xamul ni ba xam problème am na wala amul. Baye dafa wax xalaatam rek ni mu bëgg Sa Thiès doxee ko ak Balla Gaye. Mais Balla Gaye, Baye waxul dara lu ñaaw, waxul dara loo xam ne tey jii man dama ko ciy critiquer. Yéen yéenay bàyyi laaj goro mooy yéen tey jii ku dugg rek yéen a ko dugal, ndax yéenay toog ci plateau jékki-jékki laaj nit loo xam ne nii dalay leer ne tey jii su dee nit ku dëggu wala nit ku direct comme man, damay jaar si digg bi, du ma fi nekk di fen wala di wax dara, si digg bi laay jaar. Mais yéen la, yéen lu yàqu yéen la, lu baax yéen la.
Mais tamit laaj bi lu mu xóot xóot xóot, war na am maturité, am yenn yoo xam mën na ko bañ a wax ci public, mais plutôt mu jël téléphone am woo ko.
Bàyyi lan la fa wax lu garaaw? Yow tey jii, yow tey dama lay poser question lu la touché quoi.
Non, pas lu garaaw sax, mais le fait que muy wax que ni kii rakkam la di ko yedd en public, est-ce que woowoon tamit Sa Thiès téléphone gënul woon?
Waaw, loolu lépp mën naa nekk. Du dégg nga moom, defe naa si biir émission bi sax nee na woo na Sa Thiès, waxoon na ak moom, jàppoon nañ dina gàmm si, gisu ko. Xëy na mooy li ma la wax rek, Baye ñëw na toog na si plateau, wax nañ ba wax ba wax ju dugg ci mu wax ci wax joo xam ne déggoo ma la. Baye xasul Sa Thiès, ndax su xasee Sa Thiès xas na boppam foofu. Mais nee naa la moom lépp lim ci wax da koo jël si boppam la ko jël. Nee naa leen Baye si boppam la jël lépp référence bi pour jox ko Sa Thiès ne ko xoolal si man. Kon kay jeex na. Su doon lu bon xëy na tamit référence bu bon la ko digal, su dee lu baax tamit référence bu baax la ko digal. Wax ji mettiwul foofu comme Baye xëy na wax la nii comme nii rek, mais man Baye dégguma ci mu wax lenn ba tey. Li mu wax rek mooy ñoo bokk ndey ak Baye, lu mu ciy wax lu mu xam lay doon. Mais na baax Sa Thiès xam ne Balla Gaye kilifaam la, te man te fu ma mënti toog, suñ toogoon mu toog ma ne ko Omar sa kilifa la tey ji ak lu mënti xew, ndax moo la mag, point.
Mais tey tamit école bu ñuy wax dañ naan école day defar, day éduquer nit, day defaraat nit. Est-ce que tamit yow en tant que nga nekk tamit gérer li nga xam mooy école de lutte Balla Gaye, du yoon nga boole leen ñoom ñaar, wala soit nga dox ci tamit li nga xam moo di ay tànk jàmm, parce que tamit école lañ wax?
Non, xam nga man sama domaine tey ji yegguma ak ñoom foofu. Tey ji man yow xanaa yow mooy su ma demoon naan damay jubbanti Balla Gaye, mooy nañ deewoowaat ngeen bëggati. Man dama ko mën a jubbanti, mënuma ko jubbanti, moom it mënumaa jubbanti. Moom moomu ngay gis tey ji Balla Gaye léeg-léeg tey émission yi may def nii sax nii, léeg-léeg mu toog ak nit naan ko xool ko yi muy def, xool ko li mu waxati, xool ko kii mënuluñ ko dara, te moonte du ma woo, da koy wax ay nit. Léeg-léeg ba gis ko reetaan, damay sawar journaliste woo ma ma waxaat, ndax man damay bëgg di ko yëngal, di ko wax loo quoi, ndax moom daf may bàyyi xel bu baax comme man ni ma koy bàyyee xel, ndax xamante nañ quoi, dañoo yàgg. Mais tey ji amaana nag loolu, tey ji école bi am na président Pape Mama Fall mu ngi fi Géejawaay, am na ay kilifa, am na ay kilifa yoo xam ne tey ji suñ bëggoon tey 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 mu saafaraw, néew ma la Paate, néew ma la Demba, mais Abdou Aziz Ndiaye rek mën na loolu lépp su bëggoon tey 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 mu saafaraw. Ndax Aziz, Balla Gaye du siggi xool Aziz. Su ko Ndiaye waxoon ne ko lii ak lii ak lii laa bëgg, damaa bëgg nga yëkkati sa loxo sax, yow yaay kilifa, joxal Sa Thiès loxo ne ko baal ma àq, mu def ko. Su ne woon Sa Thiès nangam ak nangam ak nangam laa bëgg, yow Aziz ne ko damaa bëgg nga dem jox Omar loxo mu ba nga baal ko, nga baalu ko. Waxtaan Aziz Ndiaye rek mën na koo lijjanti sans sax xoolal mu jóg fi mu toog. Balla Gaye lay woo, diw maa ngi fii, ñëw, Omar da ko fay fekk. Sa Thiès, diw maa ngi fii. Nit ñi dañuy xëy rek gis leen ñu àndaat wala ñu nekkaat, ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci mën a jaamu Yàlla rek wax ci lu rafet dee ko ci wax, mais rëy làmmeñ yi nekk en étranger, koo xam ne bëgguma tudd turam, di dugg ci famille di wax wax yoo xam.
Muy kan la?
Non, man bëgguma tudd tur nan nii nga may gisee, man bëgguma di tudd tur.
Mais tudd na tur moom bi muy attaqué daa tudd tur de.
Non, bëgg attaqué na, kan la tudd?
Ah, ab mbëri la tudd.
Non, Sa Thiès lay waxal, di ko xas, di ko taf, di ko def yooyu. Gis nga soo fekkee ñaar ñu bokk ndey ak baay, soo siy wax da nga ciy wax jàmm ak salaam. Su fekkee nit ku baax nga bokk, da ngaa bëgg a jubóole, da nga ciy wax jàmm ak salaam. Ndax problème bul toog dégg naa, ndax man sax soo gisee kooku du ma koy balaame chaque jour. Xam nga lu tax? Information bu mu am rek fii la ko amee, ndax ñi nekk fii ñoo koy woo di ko informer, muy génn di wax, te loolu baaxul. Nit du xool luy yee fitna nga koy def. Man mii ngay gis ñaata yoon la génn attaqué ma, xas ma. Est-ce que mus lu tax ma koy tontu?
Mais da nga koy bàyyi xel.
Non, ba bàyyiwu ma ko xel de. Xam nga lu tax? Dañoo bokkul, yemuñu. Man sport bii ma nekk dama cee nekk te xam naa sport bi, chaque jour si moom laay dund. Tey jii koo xam ne sportul, musul ngéem bu bëre wala dara, kooku su génnee ne da lay xas wala dala ciy wax te xamula 100 %, loo koy tontoo? Moom mu nga ba fan sori na, mu ngay lijjanti xaalis. Man maa ngi toog fii ma toog Sénégal, te man xam naa ne ëpp ma xaalis.
Li muy ñodd yëpp tey ji ëppale ma dara. Su ma neexoon suba suba fe mu nekk ma fekk ko fa. Mais passeport sax mosuma koo jéem a lijjanti. Man xam nga la laa gëm, toog sama réew liggéey. Passeport sax su ma toogoon ne la su ma nee la aw ma ko sax aw ma ko. Ndax man gëw ma ay voyage yi, gëw ma ne ñi ko gëm mooy sama raq yeeg samay mag nga xam ñoom ñëpp a nga États-Unis. Man xam nañu su ma bëggoon tukki, ku ma xam-xam ne Lamine su bëggoon tukki dem na bu yàgg heure bi, ndax poussé nañ ma ba sonn ma bañ. Mais am na ñoo xam soo si nekkee da ngay xool lu rafet nga koy def. Gis nga wax ju rafet moo gën wax ju ñaaw fuuf, ndax wax ju ñaaw neexul baaxul, wax ju rafet neexul moo gën looy gis. Àdduna nag sutura la te lépp tamit mooy loolu. Na jël lu rafet li di ko wax quoi, moo gën yi muy wax di dem bay dugg. Moom day dem ba léeg-léeg day génn si cadre làmb gi mu nekkoon léegi, si cadre vie privée jàmbur yi lay dugg, te loolu baaxul.
Affaire lomotif yi mu doon wax ci mbër yi.
Moo xam de doo déggatoo ko si de, gëw ma ko. Moo xam moo ko doon, ñoo ko doon wax, ñoo noppi waat. Yow da ngaa gis lomotif kay? Yow da ngaa gis lomotif?
Yow gisoo?
Non, dama lay laaj ba xam da ngaa gis lomotif.
Man damay laaj ndax ma gis ko, ndax man moom wax dëgg fa
Gisoo, xam nga gisoo, man nii gisuma dara. Woo nañ fi, wax nañ fi, bëlëf def yooyu yëpp, yooyu yëpp ay dóor la bëggoon wut ñuñ menacé pour encaisser leen. Ndax man mii rek nit dem na ba woo ma naan ma dañ laa boole si lomotif yi, dégg naa kirib kap. Non si bi ma ko xëy dama arrêtaat. Man de xam naa ku may lomotif moom xanaa xaw juddoogul te du Sénégal gii lay yeewoo. Ndax man xam naa li may def, ndax kilifa laa, am na yu bëri yoo xam naa. Mais gis nga wax ju ñaaw mooy li ma la wax rek, baaxul neexul. Soo bëggee buzz nag lu ne lañ koy nit di créer, ak toog fi nga toog bëgg di toog muy dox, ànd ak sa lobby boo xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee. Heure bu ñu xëyee ñu ngi yor seen di wër di wayaan ak lu nekk ñu koy def. Ñooñu jàppale dañ ko bëggoon def léegi si gàttal, santaasukaay lañ ko bëggoon def.
Mais est-ce que am nañ tamit fit di taxaw naan lomotif am na alors que lomotif am?
Waaw, nañ ko génne, lu ñuy xaar.
Mais lobby bi ngay jën wayaan Géejawaay la ñuy yeewoo de.
Déggoo li ma wax, ñoo xam nañ wër di wayaan, ku nekk ak la ñor ak sa la nga nekk ci. Man wayaanu ma, laaju ma kenn, man dew ma benn kër ponkal di ko dóor wala may wayaan. Man nee naa la lu ma am rek sama ngëm-ngëmu bopp laa ko amee.
Mais image yooyu boo ko gis lan la lay def?
Ñoo Ah mais ñoom xam nga nit ku nekk ak la nga mën a amee rek.
En tant que doomu Géejawaay.
Xëy na ñoom sàcc ñu fenn ñu te yor nañ seen doole, waroon mën a dugg arène nationale gee dóorante gaye pour, mais noonu lañ gëm ni moom la ñuy encaissé. Man du ma ko defal kenn. Man amul benn nitu làmb, li ma doon wax laay gën a mën a waxaat tey, amul benn nitu làmb wala benn kilifa fii Dakar wala Sénégal koo xam ne Lamine Golo ngi dem di la fëgg. Te moonte ku nekk ma soxla, ku nekk may bëgg ma nekk si wetam, mais man du ma topp góor. Man maa dul topp góor. Góor comme man du ma la topp. Man sama bopp laa gëm. Su ma toogoon xëy fii di yalwaan sax wala di sonn sax, man sama bopp laa gëm, du ma topp góor. Surtout soo amee tey ji ay mbokk yoo xam ne, ay mag yoo xam ne soo soxla woon 1 million wala 2 millions ñu defal la ko, lan ngay daw di wuti feneen? Te ñooñu ma bokk ak ñoom ndey ak baay te xamuñu sama soxla, nan laay demee di wax ñeneen sama soxla? Man du ma topp góor. Yàlla nag am na ñu ma booleel ñoo xam samay xarit lañ, samay waay lañ, te séquma ak ñoom nii. Man ku may xaar si nii nii nii, non, doo ma gis, doo ma am, kenn mënu maa jënd. Man gor laa te xam naa ni ñuy amee xaalis. Su dee liggéey rek moo koy may ak ñafe rek ak njàmbaar, tout le temps chaque jour ko jëfee du ma ko ñàkk. Fii ma toog lu ma nit mënti fëgg, soo ne ma woon léegi Lamine kaa ñu dem 1 million laa bëgg, mën naa mën am naa fa ñaari sagar yoo xam ne su ma ko compté woon mu mat 1 million, dama jox la ko. Moo tax dama dul topp góor. Fii yàlla rek moo fi nekk. Su fekkee nag Lamine Golo tàkk topp nit wala ñàkk ñu koy gis an mooy déranger ñu bari, dina leen yàgg a déranger. Man du ma topp góor laa la wax, góor laa dul topp. Waaw, ma wax loolu rek pour mu jeex.
Am na solo. Doo topp góor, waaye te ne na Galo ne na ñi ngi ñaan ñi ngi biir Géejawaay.
Ñi
Ñi nga xam ne ñooy woyaan wala ñi ñaan.
Waaw, ay géwal lañ, ay géwal lañ, ah ay géwal lañ ak ay lawbeeg yooyu kay, xëy na ak ay ñeeño, te ñooñu xëy na loolu munta ñàkk kay, nañ ko def rek. Ñoom jig na leen, waaw.
Mais waxtaan nga si ak ñoom wala mosoo leen si jox benn conseil?
Man dugguma ci kenn. Galo déggoo li ma la xanaa, Géejawaay ba mu daj, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa yeewoo. Doo amul mbindeef buy ñëw ne la Lamine fii lay toog di fréquenté di waxtaan. Amul mbindeef. Mbër yi ma yor sax, booy yi sax léeg-léeg ñu fekk ma fii may liggéey, xam nga lu ma la bul ma fekkati fii, fii sama place liggéeyukaay la. Xaar leen ma sa école ba fa ma war a dajeeg yéen, fa laay dajeeg yéen. Man du ma fréquenté wu ma nit. Wala yéen li ma la wax déggoo leen ko. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, fréquenté wu ma kenn, toogoonu ma kenn. Su ma liggéeyee ba wàcce 5 heures laay dem entraînement, timis ma ñibbi si waat, damay dugg sama kër sangu ba set, solaat sama pàcc bu ndaw, sol sama silenement wala tiset, maa ngi waat fii si parking bi. Xam nga ban heure laay génnaat fii? 22 heures, 22 heures et demi dem naa dugg sama kër, toog naa sama njaboot waxtaan, su tëdd jotee ma tëdd. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, man rasala.
Man kenn doo fi toog di xaritoo kenn wala ëllëg ñu lay dugal wala di la waxal di la fenal. Man jot yooyu laa amul, ay téesanteeg ay kiiwa wax lii ak yooyu. Non non, man jàppal ni lii may wax fii loolu laa gëm. Su ma paree fii waxuma ci waxi kenn, sama yoon nekkul ci kenn, dugguma ci kenn, ndax man sama bopp rek doy na ma.
Am na solo. Tey école bi tey boo leen doon conseiller, lan nga leen di wax?
Jàmm ak salaam rek, te xam ni làmb ji kenn moomu ko. Li ma doon wax rek fii, ku am nag sa kër baay nga koy yeew. Nañ xool si seen leader, seen mag Balla Gaye 2, li mu am ni yëpp ñafe ak njàmbaaram moo ko may. Ñoom buñ roy si kenn, li ma leen di wax rek, li ma wax Sa Thiès laa wax, ñoom seen royukaay yëpp si Balla Gaye la war a nekk. Xool fan la jaar, kii nan la def ba am lii mu am. Bul ko topp ci nii mu nekkee de, comme léeg-léeg mu entraîné soo mu entraîné ba mu ciy toll, nan la defoon ba am lii mu am. Ñoom loolu la ñu war a xool, loolu la ñu war a liggéey. Amuñu royukaay ci kenn, du benn du waruñoo roy ci Modou Lo, waruñoo roy si Eumeu Sène, du Gris Bordeaux, du kenn, du Tapha Tine, du kenn. Ñoom ci Balla Gaye la ñu war a roy. Ndax Balla Gaye lépp lu làmb doon laaj ak Balla Gaye def na ko. Lépp lu xale ak gor di war a am rek, Balla Gaye guddi yuñ toll am na ko. Te maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla suturaale, yàlla na ko yàlla sàngal, dooleel ko, kàttanal ko ba léppam gën a yokk te daraam bañ a am ndog-ndog. Loolu laa leen digal, mooy nañ roy si seen mag rek. Man loolu laa, ndax samay wax dafa neexul. Nañ roy si seen mag, si seen leader, seen tête de file. Li mu am ni ñafe ak njàmbaar moo ko may. Toogoon na ay guddi yoo xam ne dafa metti woon torop, mais lépp ki musul sëqat, musul yuuxu, moo ko may lii mu am. Kon ñoom buñ sëqat, buñ yuuxu, nañ nekk si liggéey bi rek te xam ne yàlla rek moo fi nekk.
Tey en grosso modo tamit lan ngay wax li nga xam ne ñoo gérer li nga xam moo ne axlu lamb, seen comportement ak tamit yenn wax yi nga xam ne dañ koy wax jëmale ko ci mbër yi?
Kan, CNG wala?
Lu ci mel ni CNG, lu ci mel ni ay ñoom Baye Ndiaye, Aziz et tout ça.
Non, loolu ñoom loolu c'est ay guerre la yoo xam ne ay guerre, ñoom ay guerre la yoo xam ne si suuf la ñoom. Comme Ndiaye léeg-léeg mu dugg roof pion boo xam ne day Ndiaye moo di nit koo xam ne ma wax la benn affaire, maa ngi koy ñaanal jàmm ak taw fi, mais bopp bi moo baax, mental bu baax la yor. Léeg-léeg day roof loo xam ne nii amaana tey ji day bëgg biir Ndiaye su bëggoon biir créer biir suba suba mu créer waat ko, ndax xam na fi muy laal pour gars yi yëngal. CNG nag maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Tey jii rek amoon nañ réunion CNG boo xam ne nii may waxee yow, gars yi ñu nga fa, waa annexe ñu ngi fa, entraîneur yaa ngi fa ak yëpp, ndax man vice président entraîneur la, man maa topp si Aliou Ba entraîneur yi. Mais teewul du tout le temps ngay am jot. Mooy comme li ma la wax, man sama liggéey léeg-léeg daf may naj ba nga xam ne nii du yëpp laay mën a fekkee. Ci lan la waxtaanu làmb, ñu xool règlement yi nu ñu koy tëralee ak saison bi lan moo metti entraîneur yi, mbër yi lan moo leen metti, yooyu yëpp tey ci loolu ñu ngi cay waxtaan. Nii may waxee yow ñu nga CNG ñoom ñëpp, maa ngi leen di ñaanal lañ sa bëgg yëpp, yàlla na ko suñu borom defal.
Merci beaucoup kon Lamine.
Ok, ñoo far.
Jaajëf. Donc d'ici là, portez-vous bien. Daw leen ngeen abonné, aimer, liker, partager, ngeen mën a jot vidéo yi à temps réel. Merci beaucoup Gallo, tey moo nekk ci cadrage bi di ko rëkk ba mu nooy.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.